Seydina Muhammadin wa sallim. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu ñii nga xam ni ñi ngi ci jotaay bii di suñu kilifa yu tedd yi, di ko tàmbali ci ñoom sëriñ Ahmadou Badiou ak kii nga xam ni mooy sëriñ Sidi Maxtaar Ka tamit nekk suñu kilifa, ak kii nga xam ni mooy sëriñ Mbàkke Abdourahmane doon suñu kilifa. Di jiital sunu nuyoo ak sunu siyaar ak sunu ñaan ci jëmm ji nga xam ne mooy Cheikh Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides. Di ko ñaanal yàlla na sunu borom guddal fanam, sunu borom wéral cëram, defal ko tawféex ak jàmm ak sutura. Sëñ Ahmadou Badaw mii nga xam ni moom mii nga xam moo jiite barab bii ak kilifa yi mu fi nekkalit, yàlla nañuy yàgg ànd ak Cheikh Mountakha liggéeyal Serigne Touba ba laq ngërëmal Serigne Touba. Di bu ñu jógee ci nuyoo boobu nag, dañuy daal di dem ci nuyoo bi nga xam ne mooy nuyoo waa Jëmmooy, ndax Serigne Cheikh Mbacke mu jigéen gay mooy ki nga xam ne mooy sunu kilifa askan. Yàlla dogal na ni waa axlu Jëmmoo yëpp mooy ki ci mag. Kon moom ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal tawféex, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg fi loolu tawér ba li mu bëgg a liggéey ci yoonu siraatal mustaqiim mu liggéey ko. Di ci teg kii nga xam ne mooy Serigne Talla Bousso di xalifa ca Jëmmooy Gay, di ci teg kii nga xam ne mooy Serigne Mamadou Gay dam kokki di suñu chef de village te nekk ci jotaay bi. Di ci tegit Serigne Mbaye Gay mii nga xam ne mooy suñu imam ratib ca Jëmmooy, ak Serigne Mor Gay Balak Marème mii nga xam ne moo toog sama wet, nga xam ni moo jiite Zilatu Rahim Jëmmooy Gay. Di ko tëjee ci kii nga xam ni mooy Serigne Mouhamadou Lamine Gay bi jiite jàppoo ngir yokkute. Di jël sunu nuyoo di ko teg seen loxo, nga xam ne waa ahlu Jëmmooy yëpp danañ ci jot. Jotaay bi nag yàgg na, waaye da ci am ñoo xam ni dañoo bawoo Jëmmooy, te bu doonoon seen sago mu am koo xam ni daa bokk Jëmmooy Gay jël kàddu, donte ñu ñëpp Jëmmooy lañ bokk, waaye ñi nga xam ni ñoo bawoo Jëmmooy ñëw ci barab bi waroon na am ku ci téye jël ci kàddu, waaye man la ñu jëlloo kàddu gi ma wax ci seenu tur. Nga xam ni délégation boobu chef de village moo ko jiite, macha allah, muy sëriñ Mamadou Gaye Dam Kokki. Ren nag ñuy waxtaanee jëmm ju baax koo xam ni suñu nee Mamadou Gaye Jëmmooy rek lañ ciy teg. Nga xam ni kon Jëmmooy Gay boobu mu dëkk cosaanoo fa, fa la defaroo, waaye kër sëñ Touba la jekkee. Defaru nag ak jekk daa bokkul. Sëñ Mamadou Gaye bi muy ñëw ci sëriñ Touba fekk na mu defaru, waaye sëriñ Touba moom da koo jekkal, ci moom la jekkee. Muy jëmm joo xam ni mi ngi judd ci 1854, wàcc liggéey ci 1920, mu dund 61 at. Bi mu wàccee liggéey ak léegi mat na 101 at. Kon boo ko ci tegee ca ba mu ganee àdduna ba tey jii ñu toll nii, dina nekk ci 161 at. Muy jëmm joo xam ni wàllu xam-xamam kilifa yi fi jaar wax nañ ko, amul luñ ciy bamtu. Waaye dinañu xamal nit ñi ni dafa am liggéey wu am solo woo xam ne liggéey na ko kër Serigne Touba. Ndax dañuy faral di wax ni sa doom doo ko yar, doom boo bëggee doom ju baax danga koy wutal waajur wu baax. Waajur wu baax googee nag moom la sëñ Modou Gueye Jëmmooy amoon ay doomam yoo xam ne ay soxna lañu, mu jël leen tàbbaleen biir kër Serigne Touba ba yàlla dogal ñu am fa meññeef goo xam ne meññeef gu baax la. Kii nga xam nag mooy at naanam mooy ku ñu wax Serigne Ibrahima Gaye. Ibrahima Gaye moo jur ku ñu wax Jox Jox Gaye. Jox Jox Gaye yàlla def mu am ñetti doom, muy Yas Xab Gaye, Jajub Gaye ak Batan Gaye. Kii di Yas Xab, képp ku bokk Jëmmooy wala Kaajar wala Ngadd Ndemba, Yas Xab Gaye mooy sa maam. Waaye képp koo xam ne yaa ngi bokk Caxaw Gay, Kàbb Gay wala Ngay Saa Yoro, kii di Jajub Gay mooy sa maam. Waaye ku bokkul Caxaw Gay, bokkoo Kàbb Gay, bokkoo Ngay Saa Yoro, bokkoo Jëmmooy, bokkoo Ngadd Ndemba, bokkoo Kaajar, kooku Batan Gay mooy sa maam. Yas Xab boobu nag nga xam ne mooy maam waa Jëmmooy, Kaajar ak Ngadd Ndemba, moo jur Àndala. Àndala nag yàlla def mu jur Muxtaar, ñu naan ko Muxtaar Àndala. Waaye Muxtaar Àndala moomu yàlla dogal na bi ñu ko joxee soxna Njirim Njaay mu am ci Ayib Njirim ak kii ñuy wax Ndemba Njirim, ñoom ñaar bokk ndey ak baay. Soxna Njirim Njaay mooy seen ndey. Waaye Ayib dañoo tàmm waxtaanee benn buntam. Benn buntam bi ñuy faral di waxtaanee mooy Mouhamad Lamine Gaye Ayib, ndax bunt boobu mooy bunt bi gën a fës. Waaye Ayib yàlla mayoon na ko mu am juróom-ñaari doom, yàlla mayoon na ko moom juróom-ñaari leer. Waaye buntam bi nga xam ne nag mooy bunt bi gën a kawe, mooy bunt bi nga xam ni moo jëm ci sëñ Mamadou Gueye Jëmmooy mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee. Waaye dinañu ñëw ci ñi nga xam ni Ayib Njirim moom meññ na leen, te bunt boobu ci la Serigne Touba ñëwee ci Jëmmooy, ndax Serigne Touba waa Jëmmooy la. Moo tax jotaay bi du saayir.
Kii nga xam ne nag mooy Ayib Njirim, Yàlla may ko mu am doom bu jox Lamine Ayib. Lamine Ayib bi nga ko joxee soxna Yacine Diagne Gueye, mu am ci kii ñu wax Demba Yacine Diagne Gueye ak Balla Yacine Diagne Gueye. Demba Yacine Diagne Gueye am na bunt boo xam ni am na ñaari leer, moo jur kii ñu wax Serigne Jëmmooy Gueye Baara Anta Mbaj bi nga xam ne moo def la révolution de Jëmmooy de 1730. Waaye tamit amaan na doom bu ñuy wax Maam Sayer Gueye Fallo. Maam Sayer Gueye Fallo bi mu génnee Jëmmooy, Mbaan Diop la dem, jóge Mbaan Diop dem Pey. Bi mu jógee Pey, ay njabootam ñii dem Sàkkal, ñii dem Raw, ñii dem Paal. Topp naa leen ba gis naa ñoo xam ne tey ñi ngi ci njabootam. Waaye Maam Sayer Gueye Fallo boobu dafa bokk ak Baara Anta Mbaj. Baara Anta Mbaj ñu jox ko soxna Yaasin, ñu jox ko soxna Sini Samb, mu am ci ñetti leer, muy Mouhamadou Lamine Gueye Sini Samb, Matar Gueye Sini Samb ak Mor Gueye Sini Samb. Sëñ Matar Ndoumbé Diop mu baax ma nga xam ni dégg nañu ci ay mag jotaay bu mosaane am, bu ñu nee Serigne Touba cay diw moo yaru, mu ne ndax mel ni sëñ Matar Ndoumbé Diop saa mos. Sëñ Matar Ndoumbé Diop xam ni jëmmooy dëkk bu am barke la, mu yëkkati doomam bu jigéen bu ñuy wax soxna Anta Diké Diop, indi ko jëmmooy, jox ko Serigne Jëmmooy Gueye Baara Anta Mbaj, mu am ci Abdou Anta Diké ak Balla Anta Diké. Ñu yëkkati soxna Penda Bindiw jox ko ko, mu am ci ku ñu wax Ndemba Anta Penda Gueye. Ñu yëkkati soxna Famata Diagne jox ko, mu am ci ku ñu wax Mouhamadou Lamine Loum Gueye. Kon boo xoolee kii nga xam ne mooy Baara Anta Mbaj, juróom-ñaari góor la amoon ca jamono joojo, muy Mouhamadou Lamine Gueye Sini Samb, Matar Gueye Sini Samb, Mor Gueye Sini Samb, Abdou Anta Diké, Balla Anta Diké, Mouhamadou Lamine Loum Anta, Mouhamadou Lamine Loum Gueye. Bi nga xamee ni nag amul jigéen, te jigéen mooy li yokk askan, ci la ngankal ma goone Fall ba waraak ñëwoon jëmmooy, xam ni sëriñ Jëmmooy Gueye Baara Anta Mbaj de nee na ko jigéen mooy ki yokk askan, ndax sama doom ju góor day du ma indi lu dul sant wu góor, sama sant muy gay, waaye su ma amoon doom bu jigéen dina ma yokk askan, ndax mën naa sëy ci ñu sant Mbàkke indil ma Mbàkke, mën naa sëy ci ñu sant leneen indi ma leneen. Ngankal ma ngoone Fall bu waraak dem waraak jël doomam bu ñuy wax soxna Binta Fall, ñu naan ko Binta ma ngoone ma. Soxna Binta Fall moom bi mu ñëwee sëy kër sëñ Jëmmooy Gueye Baara Anta Mbaj, Yàlla def mu am fa ñaari doom, muy Anta Yàlla Gueye ak Anta Balla Gueye. Loolu moo tax sëñ Jëmmooy Gueye Baara Anta Mbaj am juróom-ñeenti doom, muy juróom-ñaari góor ak ñaari jigéen. Waaye sëñ Jëmmooy Gueye Baara Anta Mbaj, Demba Yaasin Jaañ Gueye moo ko jur. Demba Yaasin Jaañ Gueye bokk ak Balla Yaasin Jaañ Gueye ndey ak baay. Balla Yaasin Jaañ Gueye am Masayer Gueye. Masayer Gueye jur ko ñu wax Serigne Mody Samba Lobé Gueye, ñu ngi ko tuddee Mouhamad Lamine Gueye Ayib. Jurit kii ñu wax Serigne Demba Jabu Kebe Gueye, mi ngi ko tuddee Demba Yaasin. Jurit kii ñu wax Balla Jabu Kebe Gueye, mi ngi ko tuddee Balla Yaasin. Kii nga xam ne nag mooy Serigne Mody Samba Lobé Gueye, moom ci boppam moo jur ko ñu wax Serigne Demba Jale. Serigne Demba Jale jur ko ñu wax sëñ Balla Xëri. Sëñ Balla Xëri jur Serigne Modou Gueye Dëggeen mi nga xam ni ci ñu doon ànd ak Sëñ Tuubaa ci la bokkoon. Kon buntu boobu am na koo xam ni góor Yàlla la te àndoon na ak Serigne Touba ba liggéeyal Sëñ Tuubaa, muy Serigne Modou Gueye Dëggeen mi nga xam ni Serigne Balla Xëri mi ko jur Demba Jale ko jur. Serigne Demba Jale moomu Serigne Mody Samba Lobé moo ko jur. Serigne Mody Samba Lobé moomu Massaer Gueye moo ko jur, te Massaer Gueye moomu moom ci boppam Balla Yaasin bi ko jur ak Demba Yaasin bi jur Baara Anta Mbaj ñoo bokk ndey ak baay. Waaye Baara Anta Mbaj ki mu taawloo mooy Mouhamadou Lamine Gueye Sini Samb. Mouhamadou Lamine Gueye Sini Samb nag buntam mooy dafa taawloo Mor Numbe. Li tax mu taawloo Mor Numbe mooy sëñ Matar Ndoumbé Diop mu baax ma dafa amoon fukki leer, am juróomi jigéen ak juróomi góor. Sëñ Matar Ndoumbé Diop def doomam bu góor bu ne mu yëkkati benn doom bu jigéen daal di ko koy féetale. Bi nga xamee ni kii di Nguro Faaxuja, parce que da ca am Masamba Faaxuja, Nguro Faaxuja, sëñ Modou Faaxuja, Balla Faaxuja, Faati Faaxuja, Medun Pend Bie Diop, Anta Dike Diop, Asta Saasum, Amita Saasum, Binta Saasum. Waaye Nguro Faaxuja kii nga xam ni lañ ko séddewoon ci biir kër sëñ Matar Ndoumbé Diop mooy ki nga xam mooy Nguro Faaxuja. Nguro Faaxuja am doomam bu jigéen tuddee ko soxna Anta, soxna Numbe Sekk bi nga xam ne moo jur sëñ Matar Ndoumbé Diop bii baayam, nga xam ni kooku mooy soxna Numbe Diop. Keroog bi nga xamee ni soxna Anta Dikke indi nañ ko jëmmooy, mu war a sëy ci seen jëmmooy gee ba ci kii nga xam ni moom mooy Sëriñ Jëmmooy gee Baara Anta Mbaj, nga xam ni ci Abdou Anta Dikke ak Balla Anta Dikke, soxna Anta Dikke Diop dafa indaale soxna Numbe Diop mi nga xam ni Nguro Faaxuja moo ko jur. Ba mu nekkee jëmmooy ba mat a sëy, ñu ni kii du génn nekk, dañ koy bàyyi jëmmooy, dañ koy bàyyi jëmmooy. Ci lañ ko yëkkatee nag daal di koy jox kii di Madou Sini nga xam ne mooy tawu Baara Anta Mbaj. Madou Sini daal di ci am Serigne Mor Gueye. Ñu ne ban Serigne Mor Gueye? Ñu ne Serigne Mor Gueye bu soxna Numbe Diop. Numbe Diop boobu Nguro Faaxuja moo ko jur, Nguro Faaxuja sëñ Matar Ndoumbé Diop. Numbe Diop moomu nag bi mu fa sëyee ba mu fa sëñ Mor Numbe, Mor Numbe boobu lañ joxoon kii nga xam ni moom mooy soxna Ndak Fall, moo am ci Maxtaan Ndak bi nga xam ni mooy sama maam, ndax moo jur Ëmad Lamine Gueye bi nga xam ni moom la sëñ Mamadou Gueye ja mooy njëkk am ci turando, ndax Ëmad Lamine Gueye mi ngi judd ci 1891 à Kel.
Bi 1895 la ko maam Cheikh El Hadj Malick yor, yar ko, jàngal ko alxuraan. 1908 moom 17 at, mu def ko mu xaddam tarixatul tijaniya. Kooku la sëñ Modou Gueye Jëmmooy njëkk am ci turandoo, mooy Amadou Lamine Gueye Koddu. Amadou Lamine Gueye Koddu boobu nag mooy doom Matar Ndak di taawam. Ci gannaaw gi ño Mor Nubé amaat fa Mënumbe Ndak, am fa Mbenn Ndak. Nga xam ni Mor Nubé boobu mooy taawu Madou Sini. Mu daal di ci teg kii di Abdou Anta Ñaan, teg ci Moussa Anta Ñaan, teg ci Roqaya Gaye, teg ci Mor Kala Gaye mi nga xam ne nag mooy bàyyi kii nga xam ne mooy sëñ Modou Gueye Jëmmooy bi nga xam moom la ñuy waxal, doog a caatloo kii nga xam ne mooy Moustapha Siré Gaye. Muy buntu boo xam ne Yàlla wàcce na fa barke, ndax sëñ Modou Gueye Jëmmooy li fi nit ñi wax yëpp am na solo, waaye ay bunt yu bëri da cee génn. Ndax kii di soxna Faati Gaye nga xam ni moo jur soxna Jaloo, soxna Jaloo boobu Mbaba Fabarloo bi ko jur waa Jëmmooy la, macha Allah. Nga xam ni Jëmmooy dafay am lu ñuy wax ay aller retour, ndax Mbaba Fabarloo ak Maxtaar Kumba Jëmmaloo bi nga xam ne moo jur soxna Amintaloo, soxna Amintaloo jur kii nga xam ne mooy sëñ Modou Gueye Otaraay. Ñoom Maxtaar Saasum Loo moo leen jur, te Maxtaar Saasum Loo boobu Dam Ndakkande bi ko jur Balla Mbërgu moo ko jur, te Balla Mbërgu boobu Mbërgu Seneba bi ko jur day indiwaat buntu Seneba Gay bi nga xam ni moog Lamine ay bële ñoo bokk benn baay te ay njirim di seen baay. Ndax buntu boobu da ci am solo, ndax kii nga xam ne mooy Badou Sini ba tey moom moo caatloo Moustapha Siré Gaye. Moustapha Siré Gaye moo jur Baara Xëri Fall, Ibra Xëri Fall ak Abdou Xëri Fall, te ñëpp gis nañ ni maanaam Baara Xëri Fall ci Seexu Sëñ Tuubaa yi la bokkoon, ba tey ci buntu Madou Sini la. Waaye boo ñëwaatee ci biir kër maam Morkala nga xam ni Modou Gueye Jëmmooy doomam jooju am na ñu mu bokkal muy soxna Marema Gaye mi nga xam ñi ko joxoon kii nga xam ne mooy sëriñ Afia Mbacke, bokk astafurlah ñi ko joxoon sëriñ Afia Mbacke mi bokk ak maam Cheikh Anta Mbacke ndey ak baay, te bokk ak sëñ Tuubaa benn baay, nga xam ne moom it ci biir néeg boobu maam Modou Gueye Jëmmooy bokk foofu la bokk. Loolu jubluñ ci lenn lu dul xamale ni Jëmmooy Yàlla da koo barkeel, ndax soxna Xëri Gaye mi ñu fi doon waxtaanee léegi nga xam ni moom lañ joxoon sëñ Baara ci ni ko kilifa yi waxtaanee dafa am solo, waaye sama nijaay sëñ Sidi Maxtaar Ka xëy na da ci bañ a tudd boppam, ndax kii nga xam ni mooy soxna Xëri Gaye bi ñu ko yëkkatee ba jox ko sëñ Baara, bi sëñ Baara amee sëñ Modou Baara ci moom, dañoo yëkkati soxna Xëri Gaye boobu jox ko kii nga xam ne mooy sëriñ Cheikh Ka di doomu sëñ Samba Tukulóor Ka, mu am ci sëñ Mbàkke Ka mi nga xam ne mooy wajur sëñ Sidi Maxtaar Ka mi nga xam ne sama nijaay la ci man. Boo nattee taxawaayam ci biir Jëmmooy, nga xam ni li ci am solo mooy ñu xam ni sëñ Sidi Maxtaar Ka moomu kii di sëñ Mbàkke Ka jur ko, sëriñ Cheikh Ka bi ko jur, sëñ Samba Tukulóor Ka mi ko jur it dafa amaat buntu Jëmmooy, ndax soxna Jéy Kan, soxna Anta Kan ak Ahmad Binta Kan ñoo bokk lépp jóge ca Njakkan. Ñooñu nga xam ni kii di soxna Salilo moo leen jur, ndax Anta Sali Kan, Anta Kan bu Salilo la. Nga xam ni buntu boobu ci buntu soxna Seneba Gay la. Nga xam ni kii di soxna Jéy Kan ak soxna Anta Kan, soxna Salilo bi leen jur Damburi Sàmb moo leen jur, te Damburi Sàmb boobu Balla Mbërgu moo leen jur. Balla Mbërgu moomu Mbërgu Seneba bi ko jur soxna Seneba Gay moo ko jur, day ñëwaat Jëmmooy. Ci buntu yooyu tamit boo ci ñëwaatee di nga xam ni Jëmmooy nekkul dëkkub tarixa boo xam ne dëkkub murit la, ndax man sama maam Maxtar Ndak moom mag la ci buntu boobu, ndax 1850 la juddu, ndax Jëmmooy dëkkub lislaam la woon, moo jiitu tarixa bi nga xamee ni tarixa nga dugg na, képp ku fi yëkkati ak tarixa doonoog mbaar waa Jëmmooy bokk nañ ci kenn ya. Ndax boo ñëwee ci maam Cheikh El Hadj Malick, maam Maxtar Ndak mu xaddam la ci moom, te Maxtar Ndak ak Modou Gueye Jëmmooy boo nattee seen taxawaay, Maxtar Ndak Mor Numbe moo ko jur, te Modou Gueye Jëmmooy Mor Kala moo ko jur, te Mor Kala ak Mor Numbe ñoo bokk baay. Nga xam ni Modou Sini mooy seen baay, nga xam ni ñoom ñoo tolloo taxawaay, parce que boo leen wàññee juróom-ñaar la. Maam Modou Gueye Jëmmooy bu taxawee benn, Mor Kala Gueye bi baayam taxaw ñaar, Mor Kala Gueye Modou Sini moo ko jur muy ñett, Modou Sini Baara Anta Mbaj jur ko muy ñeent, Baara Anta Mbaj Demba Yaasin bi ko jur muy juróom, Demba Yaasin Lamine Ayib jur ko muy juróom benn, Lamine Ayib Ayib njëriñ mi sanc Jëmmooy jur ko muy juróom-ñaar. Waaye boo wàññee kii nga xam tamit mooy Maxtaar Ndak bu taxawee benn, Mor Numbe mi baayam mooy ñaar, Modou Sini ñett, Baara Anta Mbaj ñeent, Demba Yaasin juróom, Lamine Ayib juróom benn, Ayib njëriñ juróom-ñaar. Kon Jëmmooy yi nga xam ni seen buntu juróom-ñaar Yàlla barkeel na ko. Kii nga xam tamit mooy Baara Xëri Fall su taxawee benn, Mutu fa Sérégay bi ko jur di ñaar, Mutu fa Sérégay boobu Madou Sini bi ko jur muy ñett, Baara Anta Mbaj ñeent, Demba Yaasin juróom, Lamine Ayib juróom benn, Ayib njëriñ muy juróom-ñaar. Boo ñëwee ci maam Modou Gueye, Modou Lamine Gueye Firdawsi mi nga xam ne tudd nañ ko, daanaka Jëmmooy mooy Kaajar, Kaajar mooy Jëmmooy rek, ndax daa mel ni nga ni Touba ni Daaru Salaam. Buntu boobu dafa am solo, ndax maam Modou Lamine Gueye Firdawsi am na ñu bëri ñuy jaawale tur yi diggante ak Modou Gueye Jëmmooy, waaye wute wuñu, ndax seen juróom-ñaareelu maam yi ñoo bokk ndey ak baay. Ndax Ndemba Njirim mi sanc Kaajar ak Ngadda Ndemba ci 1473 la sanc Kaajar, doog a sanc Ngadda Ndemba ci 1475.
Kii nga xam ni mooy Modou Lamine Gaye Firdawsi, boo ko wàññee moom it taxawaayam juróom-ñaar la, ndax Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi su taxawee benn, Tafsir Magay Awa Dieye bi ko jur muy ñaar, Tafsir Magay Awa Dieye, Magay Anta Dieye moo ko jur muy ñett, Magay Anta Dieye Andala Soxna Ñang moo ko jur muy ñeent, Andala Soxna Ñang Ndemba Fatim Fall moo ko jur muy juróom, Ndemba Fatim Fall Magay Ndaag mi ko jur muy juróom benn, Magay Ndaag Ndemba Ñirim jur ko muy juróom ñaar. Nga xam ne ñooñu macha Allah buntu yu baax lañu. Bi bàyyi laay bi Limaamu Laay wootee ci ajiboo daay laay gi, am na ñoo xam ni dañoo jóge jëmooy dem wuy ji ko, muy Abdoulaye Sénabou, Mam Mor Sénabou, Maam Jibril Sénabou ak Maam Warxa Sénabou. Ñooñu boo xoolee seen bunt mooy buntu Abdou Anta Diké. Abdou Anta Diké day bunt bu am solo, ndax moo jur Mor Sina bi nga xam ni biñ ko joxee soxna Sénabou Fall maam ci Abdoulaye Sénabou, Maam Mor Sénabou, Maam Jibril Sénabou ak Maam Warxa Sénabou, ñu wuy ji Baay Laay. Ñooñu ay muxaddam lañu ca laayee ne. Waaye Mor Sina tamit moo jur Maam Baara Fatim Mbodj mi nga xam ni moo jur soxna Marème ak Gay bi nga xam ni mooy wuy juru sëñ Mor Balla ak Marème yi nga xam moo toog suñu wet. Nga xam ni jëm mooy mën nañ cee nekk di ci wax fii ba suba, waaye li ci am solo moom mooy dafa am ki ñu wax Saaman Ibnu Sufiyu. Saaman Ibnu Sufiyu mooy mu njëkk a santloo, nekk maamu ñu santloo. Saaman Ibnu Sufiyu ak Ibrahima Gaye seen juróom-ñaareelu sët ñoo taxaw, ndax Saaman Ibnu Sufiyu dafa taxaw benn, jur ku ñuy wax Walit muy ñaar, Walit jur ndis mi muy ñett, ndis mi jur Aboubacrine muy ñeent, Aboubacrine jur Daam Isa muy juróom, Daam Isa jur Mataram Daam muy juróom benn, Mataram Daam jur Demba Bintaloo muy juróom ñaar. Nga jël Ibrahima Gaye taxaw benn, jur jox jox gay muy ñaar, jox jox gay jur yas xab gay muy ñett, yas xab jur àndala muy ñeent, àndala jur Muxtaar muy juróom, Muxtaar jur Ayib muy juróom benn, Ayib jur Seneba gay muy juróom ñaar. Ñu jël ñaari juróom ñaar yi nag boole leen, ñu daal di indi Njaay Seneba, indi Mbërgu Seneba, indi Njuga Seneba, indi Aale Seneba ak Soxna Binta Seneba. Te ñooñu mucc ñu jëm mooy ndax sëñ Ndaam Lo Abdourahmane Njuga Seneba mooy maamam. Sëñ Ndaam Lo Abdourahmane mi nga xam ni maamu sama kilifa gu tedd gii la, sëñ Mbàkke Abdourahmane, nga xam ni moom am na jëm mooy ñetti bunt, ndax soxna xëriloo mi nga xam ni moo jur sëñ tan xëriloo, sëñ Abdou Xëri Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuram, moom it ci bunt boobu la, ndax sëñ Ndaam Lo Abdourahmane Medun Penda Aw Jamaloo moo ko jur, Medun Penda Aw Jamaloo Masamba Soxna Lo moo ko jur, Masamba Soxna Lo Matar Njuga, Matar Njuga Njuga Seneba. Nga ñëwaat ci kii nga xam ne mooy Serigne Touba, képp ku mu meññ rek jëmmooy nga bokk, ndax Serigne Touba Momar Anta Sali, Anta Kan Salilo, Damburi Samb, Balla Mbërgu, Mbërgu Seneba, nga xam ni Mbërgu Seneba boobu ak Njuga Seneba bokk ndey ak baay. Ñu bokk ak Njaay Seneba ndey ak baay, ndax Njaay Seneba mooy kii nga xam ni moo jur, moo indi maam Cheikh El Hadj Malick, ndax maam Cheikh El Hadj Malick maa Fatou Wele, Fatma Diop, Aram Lo, Njaay Seneba, Seneba Gay, nga xam dañ ci bokkaat. Ba ci Cheikh Ibra bokkaat na ci buntu boobu. Xam naa ne bunt yi yaatu na, mënuñu indi lépp, waaye Anta Yàlla Gay ak Anta Balla Gay moom samay njëglaay lañu, ndax ñaari ñooñu ñooy caatu baara Anta Mbaj. Ñu yëkkati Anta Yàlla Gay jox ko Sëriñ Balla Caana bi Numbe Dia bu mbëlëxe, mu am ci Ibra Anta Yàlla Dia ak Soxna Fat Ja. Ñu yëkkati Soxna Fat Ja jox ko Sëriñ Mor Xuja Kumbala Diop, doom Masamba Anta Ceeba Diop bi nga xam ne benn pend bi Diop bi ko jur, sëñ Matar Be Diop mi sanc kokkee ko jur. Mor Xuja Kumbala Diop ak Soxna Fat Ja ñoo am Anta Yàlla Diop ak pend bi Diop. Ñu yëkkati Anta Yàlla Diop jox ko kii nga xam ne mooy Mame Matar ko ma Njaay Sey, moom ci soxna Binta Njaay Sey mi ñu joxoon Sëriñ Dia Samba Aysa, moom ci sëñ Mbay Ja Tawfeex. Waaye kii nga xam ne mooy Anta Yàlla Diop nag daa bokk ak pend bi Diop bi nga xam sëñ Biranda Aw Ndey Lo bu ñoom rek lañ ko joxoon, mu taawlu ci sëñ Maxtar Bintaloo, sëñ naa Ali Pendaloo, sëriñ Balla Dior Pendaloo, sëñ Mor Pendaloo, soxna Awa Ndey Lo, soxna Caara Lo, soxna Faati Biranda Lo. Macha Allah rabbi, jëm mooy mën nañ fi nekk di wax, xam naa ni waxtu wee ñu tënk, ñu ngi tuub bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu.